Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana rasulillah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, mbokk ahlul xadis, di leen ziyaara, di jéggalu ci ñëwaat bi ñëwaat fii tey. C'est juste pour am benn affaire bu ñu leeral. Dama xëy tey sànq ci suba, ubbi sama Facebook, di slide rek, yem ci benn vidéo benn waay almadu Mor Kébé. Alors li ma jaaxal nag mooy vidéo bi am na lum ci wax, te wax dëgg Yàlla ma gis ne yu mel noonu buñ leen di bàyyi ñuy prospérer ci peuple bi ak ci biir nit ñi, danañ dem ba danañ am luñ jàpp ne mooy dëgg te fekk du dëgg. Maanaam boo dégloo vidéo bi da ngay dégg ne kalimatu xaqin la urida biha batil. Donc ñi gis ne war nañoo ñëw tey leeralal ci nit ñi ci doxalinu wahabiste yi ak ci seeni geste ak ci seeni stratégie yi ñuy teg pour di ci réerale nit ñi. Dañ lay woo ci yoon wu leer, dañ lay woo ci yoonu sunna, dañ lay woo ci yoonu diine, dañ lay woo ci yoonu tawxid, mais au fond boo leen toppee, boo moytuwut ci siraatu jahannama lañ lay yóbbu. So ñi ñëw tey pour leeralal ko nit ñi, dinaa teg li mu wax ci vidéo bi benn benn, ngeen déglu ko. Bu ko defee ñi tontu ko mu ànd ak moom, comme ça buñ duggee suñ bàmmeel ñi ëllëg mu bañ a wax ci kanamu Yàlla que ne yokkal nañ ko waxam wala wàññil nañ ko wala changel nañ ko, comme ni nga xamee ne noonu la ñuy jëfee ngir amaanal ilmiya pour wàccoo ak kenn ku nekk. Alors ñi déglu premier fiqra ci waxu Mor Kébé bi, buñ paree ñi doog a dellu siwaat. Waaye balaa loolu di tanbiih mbokk yi rek ci xutuura bi nga xamante ne ni wahabiya yi am nañ ko te ñu ngi ñu koy gete, maanaam ñu ngi koy def ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama waxoon na ci xadis bu wér boo xamante ne ni Albani ci boppam seen sëriñ bi wéral na ko. Xadis bi mu ngi ci Saxiix Ibnu Xibbaana ak ci yeneen téere. Boo demee ci Ibnu Xibbaana moom mooy xadis numéro 6714. Yonent bi ne: wa inna min axwafi ma axaafu ala ummati aimmatul mudillin, ba xadis bi jeex. Bokk na ci li ma gën a ragal ci sama xeet wi ay njiit yuy réeral nit ñi. Ay njiit yuy réeral nit ñi nag, yeneen xadis dana ko firi, mooy ñi nga xamante ne xadis yi mu ngi ci Buxaari, mu ngi ci Muslim, xadis mun nga wax ne daanaka téere yëpp mu ngi ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne dina am ñu génn ñoo xamante ne dañuy woote jëm ci alxuraan, dañuy woote jëm ci sunna, waaye loolu noonu ñuy woote jëm ci alxuraan ak ci sunna yëpp yeggut ci seen purux yi, ci seen gémmiñ ñi la yem. Bu ñuy dee duñ deeyaale gëm Yàlla. Yaqra'uuna alqur'ana wala yujaawizu taraqihim, yaquluuna min qawli xayri albariya, yuqaatiluuna ahla alislaami wa yad'uuna ubaada al awthaani. Ñooñu doon nag tey ñoom ñoo ñëw feeñ bëgg a wax ne ña jiitu woon lañ nekkoon baaxut, ña jiitu woon mënuñ, ña jiitu woon doxaluñ lu baax, ñoom ñoo ñëw pour doxal lu baax, ñoom ñoo ñëw pour mën, ñoom ñoo ñëw pour wane naka la ñuy defee. Je pense que am na xadis yoo xamante ne yonent bi mu ngi ciy leeral xeet wi ne ragalut xeet wi bokkaale Yàlla ci ginnaawam, waaye lim ragal mooy xeet wi bew. Waaye nag malheureusement salafiste yi ñoom wa gëj nañ ci Yàlla ne, waat nañ ci Yàlla ne danañ fexe ba juumloo yonent bi, wane ne li mu wax duwul noonu. Ñoom xat man danañ wane ne xeetu yonent bi ay bokkaalekat Yàlla lañ. Tey jii énergie bi ñuy dépensé di ko teg ci seen kaw moromi jullit, seen xutab yi ñuy def, seen muhaadaraat yi ñuy def ak seeni rexelaat yi ñuy def yépp di ko jëmale ci seen moromi jullit, di leen takfiir, di leen tabdiya, di leen génne ci milla bi. Buñ dépensé woon xaaji énergie boobu ci ñi nga xamante ne tey duñu ay jullit, konoon ñiy tuub danañ bëri lool. Moo tax ngay gis, alhamdulillahi rabbil alamin, ku mel ni imaam Hassan Cissé mutasawif la, ay junney junney nit ñooy tuub dugg ci lislaam ci loxoom. Ku mel ni sëñ Murtada Mbàkke mutasawif la, ay junney junney nit ñooy tuub dugg ci lislaam ci loxoom. Waaye balaa ngay gis benn salafi bu dugal benn nit ci lislaam dina yàgg trop.
Am na ñoo xamante ne ci salafi yi mën nañoo nekk di woote ay borom xam-xam, dund ba dee amul kenn ku jubee ci ñoom dugg ci l'islam, parce que dañuy dépenser seen énergie bi yëpp ci takfir seeni moromi jullit. Du moment que tasawuf ñoom sufiyanke yi dañuy dépenser seen énergie bi yëpp ci di xool ñan ñoo nekkul jullit, ñiy fexe ba duggal leen ci l'islam pour yaatal xeetu yonent bi. Waaye salafiste yi dañoo bëgg a xatal xeetu yonent bi, dañuy bëgg a restreindre cercle boobu noonu, di génnee ñi ci bokk, pour yonent bi ëllëg bu ñu demee yowmal xiyaam bu taxawee di concours ak ñoom yonent Yàlla Isa mu mën a daanu. Ñoom loolu la ñuy wut, parce que yonent bi bim ñuy digal ci ñi takk jabar sax dafa wax ne ndax fa inni mukaasirun bikumul umama yowmal xiyaama, bis penc damay puukareewu sama xeet ëpp gi ñuy ëpp yeneen xeet yi. Waa léegi bu fekkee yow ñëw nga ne xeet wi genn wàllu góor yëpp ay xeefeer lañ, finalement boo compté gis ne ñu dul julli ñi sax ñoo ëpp, ndax tey jii ba léegi ci àdduna bi ñu dul julli ñoo ëpp jullit ñi. Léegi bu fekkee 1 milliard 800 millions wala 1 milliard 500 millions ñoom ñooy jullit ñi, yow salafi bi jël nga 900 millions yëpp yóbbu leen safara, nee nga ay xeefeer lañ, ay mushrik lañ, ay mubtadi lañ, ay nangam lañ. Léegi 200 millions kese ñoom ñoo ci jullit yu baax. Léegi chrétiens yi ñoom lu mu dee dee tey ñu ngi ci 1 milliard, ñi nga xamante ne diine almasih lañ topp. Léegi 1 milliard boobu moom moo ëpp 200 millions bële. Kon da ngay gis ne yowmal xiyaam bu ñu demee yonent bi dafay daanu, yonent Yàlla Isa mooy avancé. Lii mooy salafiste yi li ñuy wut, lii mooy seen agenda secret bi nga xamante ne moom lañ am te bëgguñ kaa wane. Maanaam bëgg nañ nu ñuy def ba toroxal yonent bi bis penc, moom la ñuy ut. Moo tax ñi koy jéem a tuuteel xeetam wi, di jéem a takfiir xeetam wi, di jéem a xatal xeetam wi. Yàlla nañu Yàlla musal ci lii. Xeetu yonent bi du bokkaale Yàlla jamais. Yàlla jox na ko garantie boobu ba pare. Du ñàkk nag mooy Yàlla mën naa am, bàkkaar mën naa am, waaye bàkkaar bu nekk Yàlla daf cee digal mbugal ba pare wax ne dina baale. Bokkaale Yàlla, Yàlla garantil na ko xeet wi. Boo xasee wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, dañ nga ci bokkaale Yàlla. Lan moo tax ngeen bëgg kut ka kut kut ka kut ngeen bëgg a wax ne xeet wi ay bokkaalekati Yàlla lañ? Lu nit def ngeen tuddee ko shirk, lu nit def ngeen tuddee ko bokkaalekati Yàlla, pour mën koo dëndale, mën koo tëkkale ak bouddhiste yeeg hindus yi. Yéen ngeen ne yéen kenn kottu yéen ay jullit. Lan moo tax loolu? Fan ngeen teg loolu noonu? Te yonent bi waxoon ne ragaluñ ci ñun ñu bokkaale, waaye li mu ragal ci ñun mooy ñi bew. Lu tax dépensé wu leen seen énergie ci dugg ci ñi nekkul ay jullit, ngeen woo leen pour ñu tuub dugg ci l'islam? Lu tax dépensé wu leen seen énergie pour dugg ci ñi nga xamante ne ñi ngi mooy Yàlla, ngeen woo leen pour ñu bàyyi mooy Yàlla googu noonu? Waaye déedéet, saa yu ñu leen déggee ngeen xutba rek ci ñiy wasifa wala ci ñiy màggal wala ci ñiy jàng xasida wala ci ñiy jàng ñiy def gàmmu, ci ñooñu ngeen dépassé seen énergie bi yëpp, mel ni seen jàng mi yëpp ci loolu kese la kii la focalisé wu. Seen université yi nga xamante ne ci lañ leen di jàngalee, mësu ñoo gis ñu génneel ñu benn médecin wala benn ingénieur pour mu dëpp ñib si ñëw jëriñ ñu ci dara, lu dul ñaan daf ñuy génneel ay doaat, ay daawa, ay xawma lan, ay xawma lan, ngeen taxaw di takfir nit ñi. Ça suffit, ça suffit, il est l'heure qu'on s'arrête. Nañ déglu Mor Kébé ci premier fiqra bi ci lim wax.
Jullit bu gëm ne day wax chaque jour laa ilaha illallah, gëm ne dafay wéetal Yàlla, mi ngi dund tawxid ba noppi di ñaan keneen ku dul Yàlla, boo ko ko teree mu ne la yow da ngaa taral wala da nga maa contre wala da ngaa contre ki may ñaan. Allahul mustaan. Léegi fan la problème bi jógee?
Alors dégg ngeen li mu wax, nee na jullit boo xamante ne dafay wax chaque jour laa ilaha illallah ba pare di ñaan keneen ku dul Yàlla, maanaam li mu bëgg a wax mooy kooku bokkaalekat Yàlla la, parce que ñoom wahabiste yi laa ilaha illallah amul benn xiima pour ñoom, te dinaa leen ko démontrer léegi. Ñoom laa ilaha illallah pour ñoom ak ndoxam naan ñooyam. Te yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam pour moom laa ilaha illallah, nit ki bu dundoon ci shirk ak ci bokkaale Yàlla 100 at, bu waxee laa ilaha illallah ci laxza bi mu ko waxee, sharia dox na digganteem ak moom. Xadiisu Seydina Usama Ibnu Zayd bi mu ñëwee pour lay waaji fala shaqaqta an sadri la ko wax. Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul li muy bon yëpp, bi mu waxee laa ilaha illallah, yonent bi daf doon muamala ak moom muamala zahir en tant que jullit, dilee ko xamoon na ne naafeq la, te terewut bi mu deewee mu jullee ko. Waaye ñoom wahabiste yi fekk waxoo laa ilaha illallah ci seen manhaj, ñoom sa laa ilaha illallah boobu du la jëriñ dara. Kaay leen ma wan leen ko ci seen téere yi lañ ko bindee, parce que Mor Kébé lii du ne daf koo fent, waaye dañ ko bindal mu gis ko jàng ko. Ñëw leen ñu ubbi téere bi tudd ad-Duraru Saniya fil ajubati najdiya ci volume 2 ci page 246. Ibnu Abdul Wahab di wax ne wa kalimatu laa ilaha illallah laa tanfau qailaha illa bi shurutin sab'atin. Ñi ne laa ilaha illallah du jëriñ ki ko wax tus lu dul bu àndeek juróom-ñaari charte.
Juróom-ñaari charte yooyu Yàlla musut kaa wax, yonentu bi musut kaa wax, saxaaba yi musuñ kaa wax, taabiina yi musuñ kaa wax, atbaaru taabiina yi musuñ kaa wax. Ibnu Abdul Wahab moom moo fent ay charte boppam tegal ko laa ilaha illallah, ne boo waxee laa ilaha illallah te àndut ak juróom-ñaari charte yooyu du la jëriñ. Yonentu bi moom mu ngi wax ne laa ilaha illallah képp ku ko wax, man qaalaha asima minni dimaahu wa amwaluhu illa bi xaqin aw kama qaal. Képp ku wax laa ilaha illallah sa deret ak sa alal ak sa lépp xaraam na ci man lu dul ci xaq Yàlla. Waxut ne man qaalaha bi shurutin wala man qaalaha bi nangam, man qaalaha rek la wax. Waaye déedéet, Ibnu Abdul Wahab moom ñëw nee na laa tanfau qailaha illa bi shurutin saba, du jëriñ ci ka wax tus lu dul bu àndeek juróom-ñaari charte yooyu. Kon gis ngeen ne genn wàllu xeet bi yëpp ay mushrikuuna lañ, ay bokkaalekat Yàlla lañ, ay xéeféer lañ ci jàngaleeg Ibnu Abdul Wahab, parce que seen laa ilaha illallah bi du leen jëriñ dara. Waaye ci jàngaleeg Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom, képp ku wax laa ilaha illallahu rek sharia dox na sa digganteeg moom. Boo sellalee Yàlla sellal jëm ci yow, boo defee lu bon mu teg la li ñu lay teg. Waaye ñoom déedéet, seen sa laa ilaha illallah amul njëriñ pour ñoom. Kon léegi kan mooy jullit finalement? Ñoom kenn kott ñooy jullit. Lii lañ jàngale ci seen téere, mu ngi ci Duraru Saniya fil Ajubati Najdiya ci volume 2 ci page 246. Ñëw na ci yeneen bërëb ci téere bi, waaye damaa gàttal ci bi parce que damaa bëgg a tënk wax ji. Nañ dem ci ñaareel wax ji mu wax, mu ne mooy di ñaan keneen ku dul Yàlla. Lan lañ tuddee ñaan keneen ku dul Yàlla? Maanaam dañoo bëgg a wax fii ne ñi nga xamante ne dañuy tawassul, loolu bokkaale Yàlla la, parce que ñoom loolu lañ tuddee ñaan keneen ku dul Yàlla. Xam nga ñoom ay dof lañ, maanaam dañoo xàmmewu jànjeeg joor. Ndax ñëw ne Baye Niass defal ma, wala Serigne Touba defal ma, wala Seydi El Hadji Malick defal ma nangam, ak nga ñëw ne Yàlla nag ma defal nangam ci barke Baye Niass wala ci barke Serigne Touba wala ci barke Seydi El Hadji Malick, ndax benn la? Ndax benn la? Damay laaj ndax loolu benn la. Bu fekkee danga ne Sëñ Touba may ma gudd fan, boobaa da ngaa gëm ne Sëñ Touba mooy maye, loolu mën nañoo nangu ne bokkaale Yàlla, ñaan keneen ku dul Yàlla la. Waaye bu fekkee danga ne Yàlla nag ma may gudd fan ci barke Serigne Touba wala ci barke Baye wala ci barke Seydi El Hadji Malick wala ci barke Cheikhou Tidiane, loolu mënta nekk bokkaale, loolu tawassul la, te loolu jaiz la. Ndax ci barke waa jooju noonu ngay ñaan Yàlla pour mu defalee la, te Yàlla dina rus nit ngir nit. Waaye ñoom wahabiste yi nag lépp lañ jël boolante, bu ko defee ñuy tashwih amma bi, ñi nga xamante ne xamuñ, pour di wane ne ñëw ñuy di def loolu ay bokkaale Yàlla. Man de fii ci Sénégal xawma kenn kuy dem ci xabru Baye Niass wala ci xabru Serigne Touba, xaw ma ko laa wax de, wala ci xabru Sidil Hadji Malick di ñaan Sidil Hadji Malick pour mu defal ko nangam. Déedéet, li ma xam mooy, te man sax dama koy def, Yàlla nag ma may nangam ci barke Baye wala ci barke Serigne Touba wala ci barke Sidil Hadji Malick. Loolu man dama koy def, dinaa ñaan Yàlla ci barke samay sëriñ. Ku ko weddi dina ñëw ñu jàpp bés ñu débat ci tawassul. Waaye dem di ñaan sëriñ bi defal ma, loolu déedéet, loolu amut ci tasawuf, amut ci Sénégal fii ba ngay ñëw di ci def xutba naan allahul mustaan. Yéen lañ war a wax allahul mustaan. Xaaral léegi tey dinaa la jox darsu bu leer. Nañ dellu ci Duraru Saniya fil Ajubati Najdiya ci volume 11 ci page 548, 548 volume 11. Ibnu Abdul Wahab di wax ne man jaala baynahu wa bayna Allahi wasaa'ita yad'uuhum wa yasaluhum wa yatawakkalu alayhim kaafirun ijmaan. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Te wax ji tamit askan na ko Ibnu Taymiya ci beneen bërëb ci téere bi. Nee na képp ku def digganteem ak Yàlla ay wasiila, ay wasaait, maanaam ay intermédiaire, ngay ñaan Yàlla joxal intermédiaire sa digganteeg moom, yow kaafir nga, bokkaalekatu Yàlla nga ijmaan. Bépp boroom xam-xam boo xam, bépp boroom xam-xam laa la wax, buñ nangu ne boroom xam-xam la bu nekkul wahaabi, wax ma ko, dinaa la wax fan la ñaanee Yàlla ne ko Yàlla na ko Yàlla defal ci barke yonent bi. Commencé ko ca muhaddisuuna yu magee ñoom imaam Ahmad ibnu Hanbal, ñoom ñëpp mën naa la indil fuñ tawassulee, ba ci ñi ci mujj ñoom imaamu Nawawi ak ñoom Asqalaani. Waaye fii wahabiste yi ñi ngi wax ne man jaala baynahu wa bayna Allahi wasaa'ita yad'uuhum fa huwa kaafirun ijmaan. Maanaam nga ne Yàlla may ma nangam ci barke yonentu bi, wala Yàlla may ma nangam ci barke Sidi Abdul Qadir Jeylaani, wala Yàlla defal ma nangam ci darajaay Seydina Babacar, wala Yàlla may ma nangam ci darajaay Cheikhu Tidiane, yow kaafir nga ijmaan. Yow waxoo ne Sidi Abdul Qadir mooy def wala Cheikhu Tidiane mooy def de, déedéet, nangu nga ne Yàlla mooy def. Sa imaan, sa tawxiid may la ne Yàlla rek moo am kàttan boobu.
Waaye nag gëm nga ne kii nii moom moo la ëpp jaa, moom moo la ëpp karaama ca Yàlla, moo tax nga jottali koo ca moom. Wahabist yi nee nañ boo defee loolu xéeféer nga. Nee nañ xéeféer nga, ñoom ñoo ko wax, mu ngi nii ci seen téere yi. Kon xool leen ci wax jii nii ñaata boroom xam-xam lañ takfir, ñaata xeet ci xeet, ñaata nit ci xeetu yonent bi lañ takfir. Li ma waxoon sànq ci sama muqaddima bi dafay ñëwaat, mooy ne dañoo bëgg a gotti yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yowmal xiyaam bu demee ñoom Seydina Isa ëppale ko xeet. Moo tax ñiy génnee xeetu yonent bi ñu ci ëpp di leen takfir, di leen tabdiya, di leen génnee ci milla bi, pour ëllëg bu ñu demee yonent bi du am lu dul ab pepp nit, ñoom yonentu Yàlla Isa ëppale ko mbooloo, bu ko defee mu am gàcc. Loolu la wahabist yi bëgg, wal iyaazu billah. Yow waxoo ne yonent bi moo lay defal, waxoo ne Abdul Qadir Jeylaani moo lay defal, waxoo ne Ahmad Tijaani moo lay defal. Nangu nga ne Yàlla moo am qudratu bu muy defee, waaye dafay def ci barke ñooñu. Wahabist yi ne nañ boo ko defee xéeféer nga. Léegi nag kaay leen ma won leen ñan ñooy bokkaalekat Yàlla yi dëgg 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 dëgg, ñi nga xamante ne ñoom duut ne dañuy ñaan Yàlla pour mu defal leen ci barke diw de, waaye ñoom seen sëriñ bi lañ wax ne moom mooy def. Kaay leen ma won leen ko. Nañ dellu ci téere bi tudd al uqudu duriya min manaqibi Ahmad Ibnu Taymiya bu Ibnu Abdul Hadi, ci volume 1, benn mujallad la sax d'ailleurs, ci page 430, page 430. Ñi ngi wax Ibnu Taymiya ne ko: yabna Taymiya wa yaa awxada al asri wa yaa sayidan gariba diyaari kunta kal kahfi malja'an li muxiifin min dalalin wa naasiran biqtidaari. Nee nañ Ibnu Taymiya moom mooy naasiru. Dañu xam nañ ne naasiru tur la ci tur Yàlla yi, melo la ci melo Yàlla yi, jëf la ci jëfu Yàlla yi. Waaye fii nee nañ Ibnu Taymiya moom huwa naasiru biqtidaari. Xam nga biqtidaar, qudratu dafa am, al iqtidaaru am, qaadiru ak muqtadiru du benn. Fii nag dañoo jël iqtidaaru jox ko Ibnu Taymiya, sifa min sifatillahi taala. Boo ko joxoon yonentu bi ñu ne la bokkaale nga, waaye jox nañ ko Ibnu Taymiya. Nee nañ Ibnu Taymiya huwa naasiru biqtidaari. Waxuñ ne Yàlla moom mooy annaasiru bi barakati Ibnu Taymiya de, déedéet, dañ ne Ibnu Taymiya huwa naasiru bi iqtidaari. Kan mooy bokkaalekat Yàlla bi? Yéen a ko bind ci seen téere yi. Sénégal lii amu fi, amul benn sëriñu Sénégal bu ñuy oowee naasiru bi iqtidaar. Te yéen a ngi nii bind ngeen ko seen téere ba léegi, téere bi yéen a ngi koy mool ci mamlakatul arabiyya saoudiya di ko jaay. Nañ dellu ci Uqudu Durriya ba léegi ci page 515. Ñi ngi wax Ibnu Taymiya ne ko: yaa rahmatan nazalat fi l ardi wantasharat ala jamii allazi fi turbihi nazalu. Ñu ne Ibnu Taymiya moom mooy yërmande gi wàcc. Waxuñ ne yërmande Yàlla moo wàcc ci barke Ibnu Taymiya de, dañ ne Ibnu Taymiya moom mooy jëmmi yërmande gi wàcc. Kon yonentu bi nekkatul rahmatan lil alamin, Ibnu Taymiya moom mooy rahmatan lil alamin. Nee nañ Ibnu Taymiya moom mooy yërmande gi wàcc ci kaw suuf ba pare tasaaroo ba am bàmmeelam biñ ko suul, képp ku fa nekk rek yow texe nga. Maanaam Ibnu Taymiya moom mooy texelaate, du wut ne Yàlla mooy texeel ci barke Ibnu Taymiya. Ñoom loolu lañ wax fii. Maanaam dañ leen di woo ci tawxiid, waaye au fond du wut ne tawxiidullahi lañ leen di woo, tawxiidu Ibnu Taymiya lañ leen di woo. Ibnu Taymiya moom mooy seen Yàlla, dañ koo pentiir rek di ko tuddee cheikhul islam, waaye au fond Yàlla lañ ko jàppee. Mu ngi nii, ñu ngi koy wax ci seen téere yi tasrihan ne Ibnu Taymiya moom mooy rahmatan nazalat, moom mooy yërmande gi wàcce ci kaw suuf. Yonent bi dootul yërmande, Yàlla dootul yërmande, arrahmaanu rahim ay fen la, Ibnu Taymiya moom mooy rahmatu. Ñoo ko wax. Amul benn sëriñu Sénégal buñ mës a jox melokaana bi. Ku ko joxoon yonent bi ngeen ne ko bokkaale na. Nañ dellu ci Uqudu Durriya ba léegi ci page 416. Ñi ngi wax Ibnu Taymiya naan ko: yaa man yaruumu lahu adilan fil wara qadrumta kal anqaa'i ma lam yujadi. Yow mi nga xamante ne yaay utal Ibnu Taymiya dendandoor, yaa ngi ut lu mel ni anqa u maghrib, xaw ma anqa, xaw ma nu mu tudd ci wolof, waaye anqaaw benn kii, benn mbindeef la bu jafe ba gaa yi ne daanaka amul sax, ay ustura la. Ñi ne yaa ngi mel ni kuy ut loolu. Alors ñoom yaa man yaruumu lahu adilan fil wara, Ibnu Taymiya kon pour ñoom moom mooy waaxidun la sharika lahu, moo tax amul dendandoo pour ñoom.
Ñun de gëm nañ ne Cheikh Tidiane wàlliyu la, waaye gëm nañ ne à côté de lui am na yeneen wàlliyu yu fa nekk, ay ñoom Sidi Abdul Qadir Jilani, ay ñoom Ibnu Arabi al-Hatimi, ay ñoom Serigne Touba, ay ñoom nangam. Baye Niass gëm naa ne wàlliyu la, waaye gëm naa ne à côté de moom am na yeneen wàlliyu yu fa nekk. Maam Alaaji gëm naa ne wàlliyu la, waaye gëm naa ne à côté de lui am na ay wàlliyu, ñoom nu mu tuddati Sidi El Hadji Malick, ñoom Serigne Touba, ñoom Cheikh Omarul Fouti. Waaye yéen a ngi wax Ibnu Taymiya ne ko yaa man yaruumu lahu adilan fil wara, képp kuy utal Ibnu Taymiya dendandoor ci mbindeef yi, fil wara, lépp mbindeefu Yàlla yi, malaayikaak, jinneek, nit ak yónnent ak saxaabaak taabi'uunaak, lépp ay fen la, kenn menu ci ne Ibnu Taymiya. Yéen a ko bind ci seen téere yi, mu ngi nii. Yéen kan moo leen gën a doon bokkaale kat? Yéen lañu war a wax allahul mustaan wala yéen a ko war a wax? Yéen bu ñuy wax waxu tawxiid da ngeen na war a noppi. Yéen a ngi amee ginnaaw kër yu mel ni ci seen biir caaye yi, taxaw di xencu ay ngelawalu jàmbur. Nañ demaat ci Uqudu Durriya ba léegi ci page 415. Ñi ngi wax Ibnu Taymiya ne ko yaa kaali al islaami min aadaihi wa simaama kulli axi nifaaqin mulhidi. Ñu ne Ibnu Taymiya moom mooy aar islam, moom mooy protéger islam. Maanaam kon du ne Yàlla mooy protéger ti islam wala alquran. Yàlla li mu wax ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun boobu, yonentu bi sallallahu alayhi wasallam li mu def pour l'islam yëpp, ñoom nee nañ lépp ay fen la, ay caaxaan la. Ibnu Taymiya moom mooy aar islam. Bu taxutoon ne Ibnu Taymiya islam jugee fi. Ñu ngi ni ñoo ko bind, yaa kaali al islaami min aadaihi. Ñi ne yaa waaxida dunya allazi bi ulumihi yamtaazu fi l islaami kullu muwahidi. Ñi ne Ibnu Taymiya moom mooy kenn ki nga xam ne ci àdduna képp ku am tawxiid ci xam-xamu Ibnu Taymiya nga ko jëlee. Maanaam tawxiidu yonentu bi sax ci xam-xamu Ibnu Taymiya la jógee, tawxiidu Seydina Babacar ci xam-xamu Ibnu Taymiya la jógee, sàkkantuma ñoom Cheikh Tidiane, ñoom Abdul Qadir Jilani, ñoom ñëpp seen tawxiid ci barke xam-xamu Ibnu Taymiya la jógee. Bu taxutoon nag xam-xamu Ibnu Taymiya ñoom ñëpp duñu am tawxiid, ay mushrikuuna la ñuy doon. Ñu ngi nii ñoo ko bind, nee nañ yaa waaxida dunya allazi bi ulumihi yamtaazu fi lislaami kullu muwahidi, ñoo ko bind. Kii mooy seen Yàlla ji ñuy jaamu ñoom wahabiste yi, dañuy mbubboo Yàlla, Yàlla ay yonent bi, ay sunna sunna yëpp ay fen la. Ibnu Taymiya mooy seen Yàlla. Nee nañ bu taxutoon nag xam-xami Ibnu Taymiya kenn du xam Yàlla ba di ko jaamu, kenn du mën a wéetal Yàlla ci tawxid. Looloo waral ngeen gis ñiy takfir borom xam-xam yëpp, di takfir ulama yi, di takfir su kii sufiyanke yi, di takfir achaira yi, parce que pour ñoom xam-xamu Ibnu Taymiya kese mooy xam-xam. Ñu continuer di wax ne yaa xaamilal abaay an mustansirin yaa kaashifal gummaai an mustanjidi. Ibnu Taymiya moom mooy kii, lii yëpp ay jëfi Yàlla la ñuy jox Ibnu Taymiya, xaamilal abaay an mustansirin kaashifal gummaai. Fi mu toll nii boo waxee ñu ne la am man yakshifu nu mu tuddati, am man yujibul muttara ida daahu wa yakshifu suu wa yajcalukum xulafaa al ard a ilahum maa Allah. Ñu ngi nii yéen a ngi wax Ibnu Taymiya kaashifal gumma. Bu ñuy oowee yonent bi kaashiful xummati ngeen ne dañoo bokkaale Ibnu Taymiya, ngeen tuddee ko kaashiful xumma. Ñun de ñi oowee yonentu kaashiful xumma moo ñu gënal 100 000 yoon, même bu fekkee bokkaale la que ñuy bokkaale ci Ibnu Taymiya. Ndax bokkaale ci yonentu bi lu mu dee dee yonentu bi am na daraja, waaye bokkaale ci Ibnu Taymiya dafay gën a xees. Ñi ne yaa taarida shubahaati an yaa taarida shubuhaati an mutaraddidin yaa daafi alfaqaati an mustarfidi. Ibnu Taymiya ñi ne moom mooy dàq shubha ci xolu képp kuy sikk sàkka, te loolu jëfi Yàlla la. Yàlla moom mooy teggi xol, moom mooy jubal xol bu ko neex. Innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ñu ne déedéet, boo amee sikk sàkk sa xol, Ibnu Taymiya mooy génnee sikk sàkk boobu sa xol. Kon Ibnu Taymiya jëfi Yàlla lay jëf. Yonentu bi sax Yàlla wax na ko ne ko maa alayka illa al balaag, yow jotal rek nga mën, waaye nag Yàlla mooy jubal. Waaye ñoom déedéet, nee nañ Ibnu Taymiya moom mooy dindi shubha yi. Yaa daafi alfaqaati an mustarfidi, képp ku ñàkk yow Ibnu Taymiya yaa koy kiyal, yaa koy teggil ñàkkam googu noonu. Te lii jëfi Yàlla la. Bekkoor yeeg dindi bekkoor rek dindi ñàkk, jëfi Yàlla la, du jëfi Ibnu Taymiya. Yéen yéenay bokkaalekat yu mag yi. Ñun dañuy ñaan Yàlla mu defal ñu ci barke Baay ak barke Cheikhu Tidiane, barke Sidi Abdul Qadir, waaye yéen da ngeen naan Ibnu Taymiya mooy def. Maa ngi jégalu ci audio yu guddi yi mbokk yi. Léeg-léeg booy wax da ngay tàng ba da ngay yegg foo xam ne dootoo ko mën a dagg, il faut nga continuer. Nañ dem ci Uqudu Durriya ba léegi ci page 431. Wahabiste yi di wax Ibnu Taymiya ne ko yaa awxadan fii ilmi fii xilmihi wa ulumihi qallat albiqaau wa qallat nassaaru. Ñi ne Ibnu Taymiya moom mooy al awxadu fii xilmihi wa ulumihi, te ñoom xam nañ lii melokaani Yàlla la, lii sifay Yàlla la, lii képp koo ko jox da ngaa bokkaale Yàlla. Ndax al awxadu al waaxidu fi ilmihi, al waaxidu fi sifaatihi, al waaxidu fi xilmihi, kooku Yàlla kottu la.
Waaye ñoom déedéet, nee nañ Ibnu Taymiya huwal awhadu. Xam-xamu Ibnu Taymiya amul kenn ku ci bokkaaleeg moom, moom kenn kott moo ko am. Yonentu bi sax yeggut ci xam-xam Ibnu Taymiya, Seydina Babacar yeggut ci xam-xam Ibnu Taymiya, Seydina Ali yeggut ci xam-xam Ibnu Taymiya, Seydina Omar yeggut ci xam-xam Ibnu Taymiya, Seydina Ousmane noonu. Ibnu Taymiya moom mooy al awhadu fi xilmihi wa ulumihi, te moom moo dàq ñëpp muñ. Yonentu bi sax matut ko muñ, yonentu Yàlla Ibrahim matut ko muñ, ñi Yàlla tagg ci alxuraan innahu xalimun, innahu nangam, innahu awaanu, ñëpp ñi ne ay fen la. Ibnu Taymiya huwa al awhadu fi xilmihi wa ulumihi, wahabist yi ñoo ko wax. Yéen di ngeen am lu mel ni ci seen téere yi ñëw naan allahul mustaan. Nañ jàll ba léegi ci page 435. Ñu ne Ibnu Taymiya walahu shuurun bi kulli ilmin naafiun aqlan wa naqlan fil anaami shaa'irun. Ñu ne Ibnu Taymiya bépp xam-xam bu am njëriñ rek Ibnu Taymiya xam na ko, bépp xam-xam bu am njëriñ Ibnu Taymiya xam na ko. Te Yàllaa ngi wax ci alxuraan mu ne wa maa utiitum min al ilmi illa qalilan. Képp kuñ jox xam-xam as néew lañ la jox, waaye ñoom wahabist yi nee nañ Yàlla wal iyaazu billah dafay fen. Ibnu Taymiya bépp xam-xam bu am njëriñ xam na ko, amul dara lum xamut. Tey jii boo leen waxee ne Seydina Ali moom mooy baabu madinatul ilmi, ñu ne la xadis mawdu, Seydina Ali yow la, waaye Ibnu Taymiya yéen a ngi wax ne xam na lépp. Laa wallahi, fii kekk la nen du fi, fii waxuma la kekk waaye ay karo la, ay karo sax karo maar bu nen du fi bonde. Caaxaan yi na ngeen ko yóbbu feneen ngeen defee ko fa, du Sénégal. Fa Sénégalu yawi taxta zilli Muhammadin wa yaabudu rabban jalla sha'nan muwahhada. Soxlawuñ bokkaale Yàlla. Nañ continuer ci al uqudu durriya ci page 412. Wahabiste yi di wax Ibnu Taymiya ba léegi naan ko axaata bi kulli ilmin fihi naf'un fa qul ma shi'ta fi l bahri al muhit. Ñu ne Ibnu Taymiya peeg na mboolem xam-xam yu am njëriñ yi, te Yàllaa ngi wax ci alxuraan mu ne wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma shaa. Wahabiste yi ñu ne wal iyaazu billah Yàlla ay nar lay wax. Ibnu Taymiya axaata bi kulli ilmin fihi naf'un fa qul ma shi'ta fi l bahri al muhit. Ñu ne Ibnu Taymiya moom mooy al bahrul muhit. Tey jii boo waxoon ne yonent bi mooy al bahrul muhit, ñu ne la da ngaa bokkaale. Bahrul muhit huwa Allah. Indil bayti al burda balay say imaamul Busiri di wax naan laa ilaha illallah, fi mu waxee naan ci wa min ulumika ilmu lawhi wal qalami. Boo waxee loolu tey ñu ne la da ngaa bokkaale. Fa inna min judika dunya wa darataha wa min ulumika ilmu lawhi wal qalami. Boo koy wax ñu ne la da ngaa bokkaale shirk. Ibnu Abdul Wahab sax wax na lu mel noonu ci Durar Saniya ci volume 1, nee na wax jooju bokkaale la. Waaye ñoom ñi ngi nii ci Uqudu Durriya di wax ne Ibnu Taymiya axaata bi kulli ilmin fihi nafun, te Yàllaa ngi wax ci alquran wala yuxiituna bi shay'in min ilmihi. Ñoom ñu ne déedéet, bépp xam-xam bu am njëriñ Ibnu Taymiya axaata bihi. Nañ continuer di wax al uqudu durriya ci page 434. Salafiste yi wax ne Ibnu Taymiya wa bihi al malaikatu al kiraamu tatawafat zumaran wa xaffat xawlahu al abraaru. Ñu ne Ibnu Taymiya bi mu deeyee malaayika yi sax dañoo ñëwoon di ko jaamu, dañoo ñëwoon di tawaaf ci moom. Tawaaf xam nañ ne jaamu Yàlla la, naw la ci jaamu Yàlla, ndax tawaaf kaaba ga rek lañ koy defal. Tey jii boo tiimoon nit di ko tawaaf, boo demee ci bàmmeelu sëriñ si di ko wër sax ñu ne da ngay tawaaf, da ngay bokkaale. Waaye ñoom nee nañ Ibnu Taymiya waxuma la doomi aadama yi, waaye malaayika yi ci boppam ñoo doon tawaaf ci moom. Wa bihi al malaikatu al kiraamu tatawafat zumaran wa xaffat xawlahu al abraaru. Mu ngi ci Uqudu Durriya ci page 434. Seen Yàlla ji ngeen denc seen biir téere yi ñëw naa ñu allahul mustaan, na ngeen dem ngeen jàngale ji ko feneen. Ñun dañ leen na xam saray niñ xamee suñu rëddi baaraam yi lañ leen xamee, dañoo toog noppi rek ngeen foog ne dañoo xamul dara.